Xaw ma nan laa ko mën a décréter. Xaw ma nag ñu ko def lii. Mais nag la ca kanam raw li bët.
Mais Pape, dëgg la, su ma moytuwul, parce que moom dañ ko arrêté woon ci affaire force spéciale yi. Est-ce que yow dañ la arrêté parce que da nga bokkoon ci groupe WhatsApp bi, wala da nga doon fréquenté ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci groupe WhatsApp bi? Ak force spéciale, tur boobu nu mu leen dikkee?
Force spéciale, en fait, maa ngi ko dégg après bu ma bàyyi. Laa koy doog a dégg. Ñi nga xamante ne tey ñu ngi leen arrêté, am ñu fa des ñett. Man nag du ma wax ci ñoom ñëpp, mais damay wax ci ñi nga xamante ni ñoom laa xam. Ñoom laa sekkaloon jàmm, ñu bokkoon même ambition, bokk benn vision bi. Parce que en fait, man dama nekk koo xamante ni des fois bu ñu déggee taalibe Sonko, dañuy yaakaar maa ngi biir Pastef. Mais Yàlla dafa def ma bëgg ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Dama ko bëgg te Yàlla tax quoi. Parce que li tax ma ne bokkuma biir Pastef, parce que awma carte de membre Pastef.
Doo leen fréquenté?
Si, damay fréquenté ñi nga xamante ni tey ñu ngi bokk biir Pastef. Groupe WhatsApp bi du groupe WhatsApp. Au fait, bokkoon naa ay groupe WhatsApp yu bari, mais daanu ma ci intervenir, mais dañoo am benn groupe boo xam ne Telegram. Groupe bi tuddul woon sax force spéciale. Un jour maa ngi la dégg nga koy laaj Bayna Gueye, Bayna Gueye xamu ci lu bari parce que bokkuloon ci groupe boobu. Groupe boobu mu ngi tudd Black Panther.
Black Panther.
Waaw.
Pourquoi le nom de Black Panther?
En fait, fii Sénégal, yaakaar naa ne fii boo demee tey ci koñ yi di nga gis tur façon bu nekk.
Waaye WhatsApp moom bëri na ay groupe.
Tur bu ne. Parce que am na acteur boo xam ne Black Panther la tuddee woon boppam. Est-ce que cela veut dire que da nga yor benn tur rek que yow tu es un malfaiteur wala ñoom seen?
Et dans le groupe, lan moo si nekkoon activité bi? Lan ngeen doon waxtaanee?
Lenn lañ doon waxtaan, parce que ay nit bu ñu bokkee gis-gis, bokk vision ak ñoom seen. Comme par exemple tey man dama nekk koo xamante ne dama koy assumer fii. Te noonu laa ko defee woon aussi ak ci benn plateau ak ñoom seen. Man fu Ousmane Sonko woote damay dem. Que ça soit que ñu autorisé ko wala ñu bañ ko autorisé, damay dem. Parce que en fait li tax, parce que gis naa ne woowu ma ci boppam. Ndax ay moromam ñu ngi fi occupé woon benn place boo xam ne moom occupé woon na ko, mu mënoon def comme ñoom. Am opportunité nekk à l'abri du besoin moom ak famille am. Defu ko, tey mu ñëw ba mu jural ko ay tolof tolof. Parce que des fois damay toog, maa ngi fàttaliku jour bi ñu bàyyi central, dañu doon sax presque boo dee xool duñu cérémonie naan seen carte moo war a nekk seen xeexukaay ak ñoom seen, moo gën ngeen topp politiciens yi di dangar dangar. Mais bu doon carte kese, est-ce que kon tey Khalifa Sall tey dinañ ko xañ mu bokk ci ay élection? Bu doon carte kese, est-ce que tey Karim Wade dinañ ko exiler? Est-ce que tey bu ñu basé woon ci carte yooyu yëpp en mars 2021 bi nga xamante ne tey dafay jàll, est-ce que kon Sonko dina dem ba dégg monsieur le maire bu jeunesse bi ñëwul woon taxaw?
Mais groupe boobu, bëgg naa xam lan mooy seen activité, lan ngeen fay waxtaanee?
Groupe boobu lenn kese lañ fay waxtaan, maanaam à chaque fois qu'il y ait manifestation, dañuy organiser wu ne dañuy louer ay car nii. Tey nii la ñuy mobiliser wu wala léegi lii. Man dem naa sax ba nga xam ne bu manifestation mais gars yi guddi gi lañ may commencé wu, mais booy affaire bi fan la ñuy daje? Kër Sonko la ñuy daje wala léegi-léegi lii. Man li may dem manifestation yëpp, almen musul nekk sama poche. Ñi may àndal ñëpp, almen musul nekk seen poche, dara musul nekk seen poche. Fumigène nag, comme tey maa ngi dégg ñu naan ay fumigène nañ fekk si ñoom, ay cocktail molotov ak ñoom seen. Du ma ci sori, dama ci wax lu tuuti rek. Boo dee xool tey les gilets jaunes en France dañ daan utiliser li nga xam ne mooy cocktail molotov. Fumigène tey boo demee ci nawetaan yi tey ak bien nga dem championnat yi, gars yi ñu ngi koy utiliser. Donc loolu noonu pour man warul tax ñu àgg di accuser sa doomu réew de terroriste. Koo xam ne tey boo xoolee casier judiciaire am tey dafa vierge. Nga xool ko mu ngi am activité boo xam ne mu ngi koy mënee ak ñoom seen, parce que kenn ku ne ci ñun yaa ngi am ci looy yëngu ak ñoom seen. Man tey je risque de perdre mon travail, du ma soxla nag ma naan fii lay kii ak yu demee noonu. Parce que y a une demee supérieure bu ñëw ne ma ah, daf ma koy wax, am ku ñëw rek mu bàyyi, mais su ma jumalee daf ma ne licencié nañ la. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, biñ ma licencié peut-être ci ki nga xamante ne mooy Seydina Ousmane Noreyni Sonko mu sell mi, dama ci sant Yàlla. Parce que en fait xaaroon naa ko bu yàgg. Mosoon nañu ko wax lu yàgg a yàgg, mu ne xeex bi ngeen sumb nii, perte sa liggéey moo gën a yomb loo gis.
Est-ce que Ousmane Sonko xam na ne groupe boobu existé na?
Ousmane Sonko xamu si dara. Parce que en fait gis nga ñu topp Ousmane Sonko, am na ci yoo xamante ne Ousmane Sonko dara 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 xamu ko si. Parce que daf ñu man déjà da ngay gis lu yàggul dara génn di tere ñi nga xam dañuy takk ay njël.
Waaw, dégg.
Des fois Yàlla muy jël nit def ko ci xolu doomu aadama yi.
Mais seen groupe bi, dama dégg ci am kenn ku wax ne nu mu tuddati, yéen bi ngeen di defal cocktail yooyu, c'était pour préparer nervi yi. Est-ce que dëgg-dëgg ci biir groupe bi waxtaaneen ko ak idée boobu fan la leen?
Groupe boobu noonu tey mënuñu ko tijji ba dégg ci waxi cocktail, ba ci cocktail molotov yooyu ma lay wax noonu. Man après laa Kenn musu ko waxtaanee.
Waxtaanee loon ko ci biir.
Man après laa gis, du ma gée kii ma xool ci face bi laa gis comme ni ko ñu bari gisee. Xaw ma ni woon ne sax ñu ngi préparé cocktail molotov. Gis nga groupe boobu noonu, mënuñu ko tijji tey ba dégg si ay wax yi dañuy dem taali fii. Man des fois am na titre yoo xam ne bu ñu koy titré, wër na Yàlla damay tiit. Mooy sànq fi mu bëggoon commencé. Ma ne actuellement Sénégal ñu ngi bëgg a seetaan ay caaxaan di taal réew mi. Parce que ñu ngi fàttaliku les événements de mars. Man mi mënoon naa si ñàkk sama bakkan. Parce que man maay ki nga xamante ne man maa fi njëkkoon yor drapeau fii Sénégal, ñoo ne ma France 24. Dama daan nekk ci kanam. Li ñu daan yëkkati du ñun sax xamuñu ko. Te des fois bu ñuy dem dañuy woo téléphone.
Man dem nañ ba boole mag sama paa, mu woo ma di ma yedd. Man, j'ai des frères policiers et des gendarmes. Je suis de la classe 2011 une, servir ci corps d'élite, quatrième bataillon d'infanterie. Tey am na samay classe yoo xam ne ñu ci bëri des fois dañu may mere ak ñoom seen, parce que combat bi nga xam dama koy porter, ñoom bu ñu sañoon ma dem toog bàyyi mu sedd. Sénégal nag tey fi ñu toog lay booy wax dëgg wala ngay xeex dëgg, au fait gars yi dañu lay ñëw naan la bàyyil wala léegi lii. Tout simplement waxuñu la bàyyil parce que li ngay def baaxul de, mais dañuy xaw a ragal ak ñoom seen. Tey Sénégal tey dañuy ragal maanaam musiba dal la quoi, parce que samay frère, chaque jour que Dieu fait, des fois dañuy wax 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 wax. Man maa nekk koo xam ne nag pour ma tontu la wala ma wax ak yow wax ju teggi
Mais bëgg naa xam, parce que yow ni nga waxee nii dafay mel ni yéen seen acte yi ngeen di posé pour dëkk bëgg seen réew moo waral tey ngeen dem ba daje yéen bëgg seen réew. Mais nan fan ci ban déclic ngeen dugg, ci ban histoire ngeen nekk, ci ban mouvement ngeen taxawal ba war a tax tey yéen ñi nga xamante ne bëgg seen réew moo tax ngeen xamante tey ñu leen di jiiñ li nga xamante ne mooy da ngeen bëgg a salfaañi réew mi, da ngeen bëgg a yàq réew mi, da ngeen bëgg a tas réew mi, da ngeen bëgg a taal réew mi au fait?
Au fait, man dama dëkk ci banlieue bi, maa ngi dëkk Parcelles. Instant bi, heure bi boo fa demoon tey ngay doxantu di yoroonu côté case ba ak ñoom seen, da ngay gis suñuy sœur, suñuy rak, suñuy mag yu jigéen ak ñoom seen dañuy ñaanaat foofu di yelwaan. Nga gis ñoo xam ne 100 francs bu ñu jëndee fonde sax da leen di të ak ñoom seen. Te loolu yëpp tey bu ñu demee ba def analyse, maanaam xool cause bi, principale cause bi lan la, du dara lu dul suñuy njiit, anam bi nga xamante ni moom la ñu yoree réew mi ak ñoom seen. Tey xaaj suñu xaaju sœur yëpp, barke Seydina Muhammad, que ça suñuy parents xam nañ ko bu baax, dañuy jaay seen bopp. Parce que des fois nga gis koo xam ne day jàng dem école di ñëw, mu yor portable boo xamante ni parent am joxu ko ko, te cheveux naturel boo xam ne papam yaayam joxu ko ko. Et pourtant papa ji comme xam na ni joxu ko ko te doom ji liggéeyu, deful dara loo xam ne war na te moom may ko ko, kon xam na ni doom ji am na foo xam ne mu ngi fay jaar ak yu demee noonu. Mbir yu mel noonu la ñu gis, ñu ñëw tombe koo xamante ni dafa mel ni moom dafa sant, dafa nekk suñu biir di yëg métit bi nga xamante ni tey moo nekk ci jeunesse bi. Ñu ne déet, jeunesse yooyu noonu tey kenn ku jënd di xëy di rey sa bopp, des fois ngay wàcc ay heures yoo xam ni lu Yàlla xam doy na. Léegi kooku tey il suffit que mu ne la maa bañ ci anam ba ngay doxalee rek, nga koy yàqal liggéeyam, di ko traquer ak ñoom seen. Parce que ñun bi ñu jàppee ba bàyyi ñu, dañu laaj benn kayit justificatif buy wane ni ñun bu ñu demee suñuy bërëb yi nga xam ne fa la ñuy liggéey, ñu wane ni ñun ñii ñoo ñu téyoon ba tey kenn joxuñu ko. Dañu yegg si tak ñu jox ñu demande d'explication, ma répondre ak yu demee, parce que dañ ma ne lan moo tax joxuñu la luy justifier que ni ñoom ñoo la téye ak ñoom seen. Ma ne leen joxuñu ma ko, mais am naa benn numéro téléphone boo xam ni adjudant diw moo ma ko jox ak yu demee noonu. Tey Sénégal foofu la toll quoi, maanaam ñii di xeex dëgg, bëgg seen réew, ñun bëgg réew mi rek a tax ñu toog fii. Ah, am naa sama copain yoo xam ne nee nañ toxu nañ, newuñu Sénégal. Xamal la lañ wax, nee nañ fekk Macky Sall ñibbisiwul duñ ñibbisiwaat. Man mi des fois sama copain di ma tooñ ne ma doo takk jabar, ma ne leen fekk Macky Sall mu ngi fi du ma takk jabar.
Bu jigéen ñi jeexee nag ci diggante bi?
Ñu xam ni jeex na.
Luy parce que am na jigéen.
D'accord. Alors temps bi jeex na, donc dañuy def tour de table pour les dernières observations. Ma commencé ko ci Pape Sané.
Waaw, malheureusement, je dis malheureusement, on n'a pas eu le temps de parler de tout, même si l'essentiel.